A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wasalaatu wasalaamu ala ibaadihi almustafa. Mbokk yi ñuy dégloo ko seetaan si seen site bu mag bii di BF Media TV, ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp si seen site bii di Biba TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen di ziyaar, di leen di ndokkeel, di leen baal àq te di leen di baalu àq, di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, boole ñu defal ñu ay tawfiix ak taysiir. Mbokk yi, ñu ñëwaat suñu leçon tey, mooy suñu jotaayu miraas bi nga xam ne ñu ngi koy baaxoo di ko ànd ak yéen. Mbokk yi, suñu leçon passé ñu ngi jàngoon ñi nga xamante ni moom la ñuy defalee masala cosaan. Loolu nag ñu ne woon masala bi bu dee nga xam ne benn cër kese si nekk, maqaamu cër boobu la ñuy jël def ko mi cosaanul masala bi. Loolu leeraloon nañ ko. Ñu ne woon bu dee nga xam ne masala bi dafa ëpp benn cër, ñaari cër la, dafa am ñeenti mbir yoo xam ne ñoo ci aju. Bu si njëkkoon mooy at tamaasul. Tamaasul buñ ko waxee mooy ñaari maxaam yi niroo, kon boobaa dañuy jël kenn si ñoom ñaar rek def ko cosaanul masala bi. Ñaareel bi mu waroon tadaaxul mooy ñaari maqaam yi niroowuñ, mais lim bu mag bi dafa mën a diviser wu ak lim bu ndaw bi. Kon boobaa dañ naan nañ jël lim bu mag bi def ko mi cosaanul masala bi. Tey nag ñu war a jël ñetteel bi ak ñeenteel bi. Ñetteel bi mooy lu ñu tuddee tawaafuq. Ak tawaafuq, ak tawaafuq mooy lan? Dañoo am ñaari lim, lim bu mag ak lim bu ndaw, mais lim bu mag bi mënta diviser wu ak lim bu mag bi mënta diviser wu ak lim bu ndaw bi. Comme masala bi ñu am suñu kanam, dañoo am as sawju ak aqun li ummi. As sawjatu mooy soxna, a aqun li ummi mbokk mu góor moo bokk ak yaay kese, ak aqun lil abbi mbokk mu góor moo bokk ak baay kese. Léegi fii as sawju moom nis rubon la war a jël. As sawju fii rubon la war a jël, te rubon maxaam bi 4 la. Aqun li ummi war a jël sudusu, sudusu maqaam bi sitta la, juróom-benn la. Aqun li abi moom dafay doon albaaxi taatiban. Léegi fii lim bu mag bi mooy 6, mooy sitta. Sitta mënta diviser wu par 4, sitta mënoo kaa diviser 4. Kon boobaa nu ñuy def foofu? Te daaxul dafa am jëmmis 4 ak 6 dañoo am benn chiffre boo xamante ni ñoom ñaar mën na, ñoom ñaar ñëpp mën nañ kaa séddalikoo, te mooy 2. 4 mën naa diviser wu par 2, 6 mën naa diviser wu par 2. Kon dañoo tawaafux, dañoo dajee ci benn chiffre boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp mën nañ kaa diviser woo, te chiffre boobu mooy 2. Kon boobaa nu ñuy def? Dañ naan nuñ koy lijjantee fii, nu ñuy def ba andil masala mi cosaan. Kon dañuy jël 4 bi, bu ñuy neexee dañuy jël 4 bi diviser ko par 2. 4 bu ñu ko diviser par 2 daf ñuy jox 2. 2 boobu la ñuy jël multiplier ko par 6. Yaa ngi dégg? Kon dañuy jël benn maxaam bi diviser ko, natija ba mu ñuy jox, résultat ba mu ñuy jox la ñuy jël multiplier ko ci beneen maxaam bi. Comme fii 4 la ñu am, dañuy jël 4 diviser ko par 2 mu jox ñu 2. Ñu jël 2 bu multiplier ko par 6 mu jox ñi 12, muy 12 di isna asara. Wala sax ñu jël 6 bi diviser ko par 2, dañuy jox 3. 6 divisé par 2, 3 la lay jox. 3 boobu ngay jël multiplier ko par 4. 3 boo ko multiplier par 4 daf lay jox 12 encore. Kon fii cosaanul masala bi 12 lay doon. 12 rebond bi 3 lay doon. 12 rebond 3 lay doon, ndax 12 boo ko séddalee ñetti nit, boo ko séddalee ñeenti nit, ku nekk 3 lay am. Kon rebond bi 3 lay doon.
Sawjatu jël ko, soxna jël ko. Aqun li ummi moom sudus la war a doon, mooy nga xëj buñ xaaja ala juróom benn xaaj benn bi 12 boo ko séddalee juróom benn saam, saam bu nekk ñaar lay doon, kon moom ñaar la siy jël. Mu des sept cër, aqun li abbi jël ko taasiban, daf koy dondu si asabal. Kon loolu mooy bu njëkk bi. Ñaareelu masala bi dañuy am as sawjatu soxna encore ak Ummu ak Ibnu, ndax fii sawjatu doon nisfu waaye su munu lay doon ndax doom dafa am. Bu ñëw si asaabul furud da loolu dana gën a leer. Kon fii nu ñuy def dañuy sumunu maqaamam juróom-ñett la, mooy 8 la. Beneen cër bi mooy Ummu moo koy jël. Ummu lu mu war a doon mooy sulusu la war a doon, sudus kon la war a doon. Te Ummu sudusu la war a doon, te sudusu maqaam bi 6 la. Kon fii am nañ fi 8 ak 6 mi samaaniya ak sitta. Comme nuñ defoon feere la ñuy def, bu ñu neexee dañu jël samaaniya. Samaaniya ak sitta dañoo bokk benn chiffre boo xam ne ñoom ñaar dañ kaa mën a diviser woo. Samaaniya mën naa diviser woo te mooy isnayn, samaaniya mën naa diviser woo isnayn da lay jox 4. Samaaniya boo ko diviser isnayn, samaaniya mooy 8 boo ko diviser par 2 da lay jox 4. 6 tamit boo ko diviser par 2 da lay jox 3. Kon ñoom ñaar ne bokk nañ chiffre boo xam ne ñoom ñaar mën nañ kaa diviser woo. Kon bu ñu neexee dañ jël samaaniya mooy 8 divisé par 2 mu jox ñu 4. 4 boobu ñu jël ko multiplier par 6, ñu ne 4 fois 6 mu jox ñi 24, mooy arba wa isrun. Bu ñu neexee tamit ñu ne 6 divisé par 2 daf ñuy jox 3, ñu ne 3 multiplié par 8 mu jox ñi 24 ba tey. Kon buñ si mën a defaree 24 mooy da ngay jël benn maqaam bi divisé ko par 2, natiija bam lay jox moom ngay multiplier si beneen maqaam bi, boo si def si ñoom ñaari da lay jox 24. 24 soxna war saa dondu sumun. 24 sumunu bi 3 la. 24 boo ko defee juróom-ñetti saam, saam bu nekk 3 lay doon. Kon soxna 3 la, moom 3 la si am, asawjatu 3 la si am. Al umm war faa doon sudus. 24 boo ko defee juróom benn xaaj, xaaj bu nekk 4 saam lay dem. Kon moom Ummu 4 la fiy jël, mu des 17. 17 yoo fi des Ibnu jël ko taasiban. Kon moom noonu lañ koy lijjantee. Moo tax mu ne alqaida fi tawaafuq ida kaana al maqaamaatu mutawaafiqan, bu dee dañoo dëppoo, yakunu aslul masala min aasili darbi wifq ahadima. Bu ñu ne wifq mooy ba nga divisé 4 2 2 yooyu moo la jox, loolu la ñuy tuddee wifq, mooy wifq 4. 6 ba nga ko divisé 2 3 boobu mu la joxoon moom la ñuy tuddee wifq. Samaane ba nga ko divisé 2 lu mu la joxoon mooy arbaa, arbaa boobu la ñuy tuddee wifq. Loolu nag wifq boobu ngay jël darbu ko si beneen fi kaamili uxra, mooy da nga koy darbu si beneen maqaam bi. Kon mooy comme nuñ ko waxee woon noonu, yaakaar naa loolu leer na. Ñeenteel bi suñu am mooy ak tawaafuq. Tawaafuq mooy lan? Mooy moom moo gën a yomb, dañuy am xadat bu tool ak xadat bu toolut. Comme fii dañoo am ixwatun li ummi ak uxtu saxiixa. Ixwatun li ummi war a dondu sulusu, ndax buñ appee kenn sulusu la ñu doon, ak uxtu saxiixa mu war a dondu nisfu, te sulusu maqaamam 3 la, nisfu maqaamam 2 la. Kon fii dañoo am xadat bu tool ak xadat bu toolul, mooy lu ñu tuddee arafu fardi, xadadu fardi ak xadadu sawji. Buñ amee xadat bu tool ak bu toolut, chiffre bi da 3 dafa tool, 2 toolut. Kon bu baax nañuy def, dañuy multiplier rek, dañ naan 2 multiplié par 3 mu jox la 6, wala nga ne 3 multiplié par 2 mu jox la 6. Kon boo amee adat bu tool ak bu toolut, da ngay jël benn si ñoom ñaare multiplier ko si moromam, natiija ba mu lay jox moom ngay def ci saanu masala mi. Ginnaaw 6 la la war a jox 6, sulusu bi 2 lay doon, Ixwatun li umu jël ko, nisfu bi 3 lay doon, uxtu saxiixa jël ko, mu des benn, aqun li abi jël ko taasiban. Fii tamit dañoo am as sawjatu, mu war a doon nis, mu war a doon sulus, mu war a doon rubon. Rubon maqaamam 4 la. Ñu am umm, mu war a doon sulusu, mu war a doon sulus, ndax fii amul kenn ku ko yiir, mu war a am moom, mu war a doon sulus, te sulusu maqaamam 3 la. Ñu am aqu shaqiqa, mu war a doon taasiban. Kon boobaa dañoo am araf bu toll ak araf bu toll, 3 dafa toll, 4 tollut. Dañuy jël 3 bi multiplier ko par 4, wala ñu jël 4 bi multiplier ko par 3, mu jox ñu 12. Ñu ne 12 rubon bi ñaata la? Ñu ne 3, ñu jox ko sawjatu, soxna jël ko. Ñu ne 12 sulusu bi ñaata la? Ñu ne 4, Ummu jël ko, mu des 5 saam, aqu shaqiqa jël ko. Kon boobu moo gën a yoon, boobu moom dañuy multiplier rek. Léegi nag mu des bu dee nga xamante ni masala bi dafa ëpp ñaari cër. Jàng nañ bu dee benn cër la ak bu dee ñaari cër la. Léegi mu des bu dee masala bi dafa ëpp ñaari cër, comme nuñ ko amee fii. Bu njëkk bi dañoo am nisfu, am sulusu, am sudus. Kon bu ñu def, dañuy jël nisfu bi, nisfu maxaamam 2 la, dañoo am 2, sulusu maxaamam 3 la. Kon boobaa foofu dañ naan fii buñ jëlee ñaar yooyu, dañ naan tabaayun moo fi am, ndax dañoo am araf bu tóor ak araf bu toolut. Kon dañuy jël 2 bi multiplier ko par 3, wala ñu jël 3 bi multiplier ko par 2, mu jox ñu 6. 6 boobu mu ñuy jox la ñuy jël mi la ñuy xool ak beneen bu des, mooy sudus bu desoon. Sudus si maxaamam 6 la, kon am na ñaari 6, te neewoon nañ kon bu dañuy am tamaasul, te nee nañ tamaasul bu amee dañuy jël kenn si ñaari maxaami. Ginnaaw am na ñaari 6, dañuy jël benn 6 bi def ko cosaanu masala. Ñaareel bi dañoo am sulusu, am rubu, am sudusu. Buñ xoolee sulusu maxaamam 3 la, rubu maxaamam 4 la, sudusu maxaamam 6. Kon boobaa am nañ 3, 4 ak 6. Dañuy xool 3 ak 4 bi, ñu ne fii tabaayun moo fi am ba tey, ndax dañoo am araf bu tool ak araf bu tool ñu darbu wante. Ñu ne 3 fois 4 mu jox ñu 12, wala ñu 4, wala ñu ne 4 fois 3 mu jox ñu 12 encore. Léegi ñu am 12, ñu dese 12 ak 6. 12 ak 6, dañuy gis ne foofu dañuy am tadaaxul, ndax 12 mën naa diviser par 6 ba jeex tàkk, ndax 12 boo ko diviser par 2, 6 lay doon, dafay jeex tàkk. Te nee woon nañ bu ñu amee tadaaxul dañuy jël xadat bu mag bi, te 12 moo ëpp 6, kon dañuy jël 12 bi def ko cosaanu masala. Mu des bu mujj bi, ñu am sudus maxaamam di 6, ñu am sumun maxaamam di 8, ñu am sulus maxaama bi di 3. Kon bu dañuy jël 6 bi ak 3 bi la ñuy jël, 6 ak 3 la ñuy jël. Buñ jëlee 6 ak 3, ñu ne fii tawaafux lañ am, ndax ñaari maxaam niroowuñ, du tamaasul, du tabaayun, kon tawaafux lañu am. Non, dama jum. 6 ak 3, 6 ak 6 ak 3 dañu am tadaaxul. Boobaa tadaaxul la ñuy am, ndax 6 dafa mën a diviser par 3, ndax 6 boo ko diviser 2, 3 la lay jox, kon dafay jeex tàkk. Kon fois dañuy am tadaaxul. Kon léegi 3 bi dañ ko éliminer, te nee nañ tadaaxul buñ ko amee dañuy jël chiffre bu gën a mag bi, te mooy 6 moo gën a mag, moom lañ jël. Ñu xool 6 bi ak 8 bi, ñu gis ne seen diggante ñoom ñaar tawaafux lañ fi am, ndax dañoo bokk chiffre boo xam ne mënees na kaa 6 mën naa séddale ko par 2, boo ko divisé par 2 da lay jox 6, mën naa divisé par 2, boo ko divisé par 2 da lay jox 3. 8 tamit mën naa divisé par 2, boo ko divisé par 2 da lay jox 4. Kon léegi dañuy xool ne 6 dañ koy divisé par 2 mu jox ñu 3. 3 boobu la ñuy jël multiplier ko par 8, ñu ne 3 3 fois 8 mu jox ñu 24. Bu ñu neexee tamit ñu jël 8 bi Diviser ko par 2 mu jox ñi 4. 4 boobu ñu jël ko multiplier ko par 6, ñu ne 4 fois 6 daf ñuy jox 24 ba tey. Kon 24 boobu la ñuy jël def ko cosaanul masala bi. Yaakaar naa j'espère que leer na. Xam naa si kum leerul sa bopp rek, incha Allahu taala da ngay jël numéro WhatsApp yi nga xamante ni def nañ ko si vidéo bi, numéro WhatsApp yooyu di affiché. Après nga jokkoo ak saa ñin lu la si lënt ñu leeralal la ko. Kon ñu ngi sant di gërëm, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq yu ànd ak taysiir. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.